Votre bulletin d'information communale, BIC.
Asalaamaaleykum suñu mbokku internet, ñoo ngi fii ci quai de pêche bu Thiaroye-sur-Mer. Ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare, tey suñu thème bu tey bi moom moo nekk ci seen jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel fii nii. Léegi gis nañ ni récemment jàpp nañ 12 bateaux fii Conakry, 130 personnes. Léegi boo jëlee 12 multiplié ko par 3 millions yu ñu leen laaj, mu jox la 36 millions.
Mooy ne dañu bàyyiwul xel ci lu baree bari, te ñun ñu waroon a gën a bàyyi xel ci àdduna bi. Ñun pêcheurs yi, ñun ci lañ bokk, xam nga, parce que dañu bokk ci réew mi, mais ñun boolewuñu ci dara. Lu ci baree baree bari lu ñuy def lu ne tey, ñun ñoo koy defal suñu bopp, xam nga. Tey président bi fekk si ñu ci dara, muy ku mënti ñu ne ci kaw ak ñeneen ak ñeneen, fekk si ñu ci dara. Tey dañoo seetaan ci côté bépp, xam nga. Problème bi ñuy am fii nag ba tax ñuy génne suñu zone dem di fekk yeneen zone yi jàmbur, xam nga. Tey jii am na nu mu doon demee, bu doon ñun suñu njiit yi tey jaayuñu suñu géej, tey ji du ñu dem di dugg ci beneen zone di dem di fa uti ji jën, xam nga. Ba tey ji yenn problème yi du ñu fa fekk, xam nga, parce que tey ji su doon ne jaayul benn kenn licence, jaayul kenn benn bateau du fi dugg ba bateau étranger ñëw ñu koy jaay suñu géej wala yu demee noonu. Kon fan daan yem, ñun fa la ñuy yem, xam nga. Mais léegi dañuy romb fan nga xam ne ñun fa lañ daan yem, dem di ko bàyyi di dem ci ay zone yi jàmbur. Te zone yi jàmbur boo fay dugg tey ji da ngay am licence. Soo amul licence tey ji boo fa duggee, buñ la jàppee dañ lay alamaan, te bu la alamaanee da nga koy fay, xam nga. Te léegi nag ñun da ngay xool yow, ñun fi mu ne nii lu mat 15 jours a ngi yoo xam ne nii gaal yi nga gis yëpp kenn xëyu si dem géej, ndax lan? Ñàkk essence. Ñu ngi nii, ñàkk essence moo tax demuñu géej, demuñu fenn. Te pourtant xoolal, mënoon ñu génn ci biti dem def marche wala ñu def leneen leneen, xam nga, saboté fii wala yu demee noonu, mais duñ ko def, xam nga. Ñun daal li ñuy wax lancé bi, li ñuy wax mooy ne tey ji dañu bëgg président bi ak nu mu gën a mën a jàppale si nu mu gën a gaawee, ah mu def ko, xam nga, parce que ñun tamit dañu bokk si réew mi, xam nga. Tey bu ñu ci boolee ñun si lañ bokk, bu ñu ci boolewul tamit si lañ bokk, xam nga. Te tamit da imaginer tey jii yow ñu alamaan la 3 millions wala 4 millions, te yow boo demee dem géej ba teer, doo am sax, doo gagné sax 500 000, mënoo ko gagné, xam nga, parce que gaal gi normalement gaal bu ne dina yeb ay lan, ay plus de 25 personnes wala 30 personnes. Te yow la ngay jàpp si jën tey, boo ñëwee jaay ko, mënoo ci am sax benn 100 000 francs.
Ñun mool yi sonn nañ trop, ndax pour te dire vrai, ñun géej gi leen yaakaar, te suñu ñu bari si ñun si mool yi si géej gi leen yaakaar. Dépense yi ñuy def yëpp si géej gi leen koy defee. Ñu dem ba jàkkoon di jànkoonte ay ñam manque de essence ak yooyu noonu, da ngay dem sax même boo amee essence pour nga am ay meb yoo nappee problème lay doon, yoosu ngay manqué genre yooyu noonu. Te yooyu noonu yëpp ñun manque de essence bi sax, gaal yi bari yi nii ñëw fi campagne moom lañ ko jàppoon. Te ban xoolee ba si biir xam na ne gaal yi ni indiwul manque de essence bi, gaal yi dëkk ak dëkk lañ jógee pour campagne. Xam nga mool yi moom noonu la ñuy def, fu am jën rek ñoom ñëpp dañ fay ñëw liggéey fa. Bu jeexee tamit beneen dëkk tamit la même chose, noonu la ñuy liggéeyee. Mais manque d'essence bi gaal lañ ko tegoon, mais à vrai dire xool nañ ba xool, mais xam na ne du gaal, ndax du ñun rek, ay Tëngéej ak Mbaaw ak ñun essence bi fu ne la ñuy wutee essence. Dañuy jaral ñu jógee fii ba Mbour paasal essence bi mu ñëw fii ngir dem ngir kase liggéey rek, di jógee fii dem ba Mbour wut essence, ñëwaat tëmbal sa gaal. Boo demee sax am na ne essence bi nga doon wër di si sonn di nga ko am de, mais bu di nga dem ba géej pour loo meebee sax problème la, wala bu dul meeb sax jën bi ngay dem pour wuti doo ko am daal. Nekk mu nekk difficulté yu metti si ñun. Te bato yi nii tamit sonal nañu trop, mooy bato yi mbaal jën yeeg yooyu noonu. Manque de jën yi ci benn côté bi ñoom ñoo ko xaw a indi quoi, bato yi nii, ndax li ñuy jàpp si jën trop c'est trop quoi. Ndax tubaab yi boo demoon seen dëkk nii di fa nappi, da lay teg yenn taxi de nombre de jën bu la neex ngay jàpp. Te fii buñ fi ñëwee ñoom dañuy jàpp li ñu bëgg, lu leen neex la ñuy jàpp suñu géej gi amul.
Tubaab bi bu ñëwee lu leen neex la ñuy jàpp daal, amuñu limite.
Noonu la fa demee nag, bu ñëwee suñu géej gi lu leen neex la ñuy nappee, façon jën bu nombre de jën bu ne dañ koy yàpp, camion yi camion dañ koy yàpp ay si nombre de jën dem seen.
Léegi ñoom bu ñu ñëwee jàpp lu leen neex, alors que yéen boo leen jógee seen zone dem si beneen zone ñu jàpp leen.
Effectivement noonu la fa demee. Te boo xoolee si côté boobu Sénégal ñun lu ñu sonal li naan dëkkub teraanga la daal, moo ñu xaw a sonal si benn côté, ndax xoolal sunu mool yi ni jàpp fii si fii waaye.
Conakry wala du boobu noonu.
Conakry waaw, sunu mool yi ni fa jàpp, xam nga loolu yëpp ñun ñàkk jën si benn côté fii nii, bato yeeg yooyu noonu ñoo ñu xaw a sonal, empêché ñu te ñuy jógee sunu dëkk dem si dëkk yooyu noonu di wuti jën.
Parce que nee nañu Conakry jàpp nañu fa 12 bateaux, léegi mu nekk 130 personnes. Léegi bateau bu nekk ñu laaj 3 millions. Léegi 3 millions, imagine nga multiplier ko par 12, mu jox la 36 millions. Léegi yow loolu lan moo si xalaat si xaalis bu takk boobu ñu leen laaj noonu?
Waaw, loolu métti na trop ñun si mool yi, ndax kuy xëy di dem lijjanti dépense, bu la bëggee, boo bëggee dem foofu noonu, ñu bëgg laa indilaat fere yooyu noonu, day métti si yow trop. État bi loolu noonu maa ngi ñaan pour ñu jàppale ñu si loolu, métti na trop. Suñu ndaw yi fa nekk, ñu leen ñaan Yàlla jëlee leen fa si jàmm, mais métti na trop. Suñu sañoon nag ñu dimbali ñu si loolu, ndax ñun man maa comprendre nga dem si dëkk jàmbur ngi liggéey kese tax laa jug. Ñu si bari man dégg naa sax doon am nañ licence, mais da leen a jàpp ngir la jugee dëkk ak dëkk ñëw seen dëkk di fa liggéey. Liggéey boobu man jàpp naa ne moo foo jaar ni ñu am si ay taxi si ñun liggéeyaat suñu kaw. Te Sénégal ku fi ñëw da ngay liggéey ni mu la neexee, am xaalis, dem sa yoon sans problème, kenn du la sonal si dara. Te feenee buñ fa demee, alors que ñun suñuy doomu réew buñ fa demee, foo jaar ñu indil ñuy benn difficulté yi.
Te dégg naa foofu noonu bu ñu la jàppee tamit duñ la teg ci condition yu baax, lekk bu baax sax mënoo ko am, lekk ñu naanuñu, condition yu métti yooyu noonu. Léegi yow, pour yow faute bi ci kan la?
Waaw, faute bi si benn côté bi man si nguur gi laa xay teg de, toor bi si nguur gi laa xay teg, ndax sunu nguur bu defoon yenn kii, comment dire sax, bu ñu jàppale woon si benn côté bi, may ñu dooleel ñu, bu ñu demee si yenn dëkk yi du ñu traité nen yi ak nu mënti demee. Sunu nguur, man nguur gi laay tegaat faute boobu yëpp, mooy loolu noonu.
Yow léegi kon nguur bi de, comme ni nga waxee, nguur bi jàppalewu leen benn côté, dañ leen di seetaan. Et pourtant léegi kon bateau yu bees yi état bi kii ne leen, xanaa loolu jotoo leen si wala nu fa?
Oto.
Gaal yi.
Ah, genre gaal yooyu noonu, genre gaal yooyu si benn côté bi gis nañ ko, mais daa xaw a seer. Daa xaw a seer. Bu dee kanoot yi ngay wax, ñu ngi si doon laaj ay millions, te mooy loolu. Ñun gaal yi leen gën a miin, te kanoot yooyu noonu essence bi ngay dawal sax problème la. Essence bi nii ñun suñu gaal léegi essence bu ñu yóbbu géej rek nii nii amuñu ko. 3 jours rek ngi par exemple demuñu géej ñun ñi, 3 jours ñu ngi demuñu géej. Fu ne essence bi ngay dugg pour wut essence boo demee géej fu nekk, te mënoo fexe ba am ko. Loolu métti na trop. Essence bu ñu demee géej sax pour ñu lijjanti suñu dëkk bi, station bi ne caa yi ne caare du jeex. Ñu ngi doon wax sax naan gaal yi la moo tax ñu mën ñoo am essence bu demee géej, mais ban dem ba si biir xam na ne du gaal yi, xam na ne du gaal, ndax dëkk yi amul essence du jeex. Loolu jaaxal nañ trop. Essence nañu si dimbali pour ñu koy am normal quoi, ndax yenn yi daa métti, ndax ñun géej gi leen yaakaar quoi, mooy loolu.
Léegi yow lan nga gis ni moo war a nekk solution yi pour loolu noonu dakk fi?
Ah, ñu xoolaat essence bi fu muy jugee, gën kaa coytu, xool li manque d'essence bi li ko indi daal, ñu saafara ko. Loolu lañ gën a bëgg quoi, manque d'essence bi waaw.
Manque d'essence. Léegi kon bu ñu xoolee ba xool, manque d'essence bi moo leen gën a sonal, mais dem beeg ñëw doo leen am benn jafe-jafe bu la nekkee ci biir géej bi?
Non, des fois géej moom li Yàlla xam doy na quoi, ndax jafe-jafe moom bari na, mais xam nga rek si leen juddu, si leen yaroo, màggee si moom rek ngay xam. Bu dee koo xamul ni dina metti si moom, mais comme ñun ñi moom rek leen xam, moo tax yenn difficulté yi duñ ko si duñu jaaxal quoi. Mais géej gi moom bari na ay trop trop, mais dañuy dem rek te Yàlla tax.
Mën nañoo wax ne état bi da leen a seetaan carrément.
Waaw, dañuy seetaan si lépp, dañuy seetaan si lépp. Ñun boolewuñu si dara. Ñun lépp lu ñuy am suba ngoon ñoo koy amal suñu bopp. Te ki fii nga gis pêcheur, muy ku mënti doon, muy man, muy keneen ak keneen, xale bu ci gën a ndaw responsabilité la. Fii ngay gis nii, xale bu la gën a tuuti ay la 18 ans la ñuy am commencé dem ak seen bopp. Xam nga, mais tamit imaginer nga am 18 ans di liggéey, xam nga, gisoo benn taxaw, gisoo kenn ku la jàppale. Xam nga, te ñun mënoon nañoo génn dem defi ji leneen wala ñu nekk si naka su dul noonu, mais duñ ko def. Ñun suñu xëyee suñuy kër la ñu am. Xam nga, géej gi moom lañ yaakaar. Xam nga, ñun nag li ñuy wax mooy ne Macky Sall nañu dimbali quoi, parce que nañu dimbali, jàppal na suñu géej gi, ñi nga xam ne ñoom la ñuy jaay suñuy licence tey ji mu bàyyi ko. Bu ñu ci mënee dimbali moo ñu gënal quoi, parce que tey ji xoolal, yow da ngay xëy jënd essence ay 50 000 wala nga jënd ay 80 000, soo demee géej teer doo am sax 50 000. Ah, soo demee fi nga war a def fi di doo 50 000 sax doo ko am. Léegi yow imagine 50 000 nga bëgg kaa bokk ak six personnes ak ay matériel. Tey ji la fa war a génn, bu fa génnee dara dootu fa des, dara dootu fa des. Ah, dafa metti.
Léegi mooy gàllu bees yi état yi di joxe, ndax yéen jot ngeen si wala?
Non, jotagun si moom, jotagun si, parce que ñoom nit ñu ko bëgg a joxe ñun arrangé wuñu. Xam nga, parce que ñun ñëpp ay néew di doole lañ. Xam nga, ay néew doole dañuy jugoo ko daanu rek, lu ñuy am suba ba ngoon dañ koy yóbbu suñuy kër. Tey ji kooku boo ko bëggee wax ne que da ngay joxe nangam pour ma jox la nangam, day xaw a métti.
Kon condition yi ñu leen tegal dafa métti daal pour ngeen jot si.
Waaw, dafa métti, dafa métti. Xam nga, parce que tey ji bu doon ne kenn ku ne dañoo jël kenn ku ne comme gaal bi nga yor, ñu essence ka jox la gaal bi, loolu de mooy doon suñu arrangement.
Waaw, mais tamit imaginer tey ji nga jël ma nga ni nga ñëw bëgg ne nit ki dama lay jox gaal pour lan éliminer moom gaal bi mu yoroon, xam nga, ba pare bëgg ko booleeg ay laaj, day xaw a metti.
Kon loolu côté boobu la nga bëgg wax ne dimbal amu fa wala nu mu fa demee?
Ndimbal amul ndimbal, parce que xam la moo tax mooy ne yow lu ñu jël si yow rek, lu ñu jël si yow rek am na feneen fu muy dugg te yow xamoo fan la. Ah, mais imaginer tey ji ñun ñoom xamuñu nan lañ def ñun ba am suñu matériel, parce que ñun xëy xëy liggéey liggéey ba am suñu matériel yi bopp, te matériel bu ci nekk xam nañ temps lay jar, xam nga. Mais moom li ko waroon mooy ne tey ji comme ginnaaw moom daf ñëw bëgg a dimbali, ah, na jël suñuy gaal yooyu nga xam ne moom moo ko arrangé pour ñun ñu liggéey si, ah, mu jox ñu ko noonu si gratuit. Waaw, bu ànd ak ay machine wala tamit bu dee ñi nga xam ne ñoom amuñu matériel, tey mën na leen a jox matériel bi. Ah, bu dee dañuy liggéey mu bañ leen a teg lu bari, ah, mu jox leen ko ñu liggéey si, après mu fay ñu fay, loolu du problème.
Léegi si loolu noonu ñu leen laaj, ban solution nga am si pêche sénégalaise?
Ban solution laa ci am? Ah, solution yi bari na, parce que solution fu mu mën a génn yëpp bari na. Xam nga, mooy ne ñun te de léegi période comme période bii nii, période tàngaay, instant yi jën dafay am, du ñu gis glace, du ñu gis, amuñu ay chambre froide yoo xam ne tey ji buñ jàppee tonnage si jën yi tey dañ ko fa mën a dugal. Amu fi, amu fi. Wax dëgg Yàlla. Leneen ak leneen mooy ne daal ci côté tamit ndimbal mi, ah, tey ñi ci war a taxaw ñëpp nañ ci taxaw, nañ ñu dimbali ñun mool yi dañu sonn trop. War na Yàlla dañu mënta génn fenn dem di wax nag, mënuñu jàmbat si kenn, mais ñoom ñoo ñu war a dimbali te Yàlla tax. Xam nga, ñoom ñi ne si kaw dañ ñu dimbali te Yàlla tax, parce que tamit am na loo xam nit ki mënoo ko bëgg, mënoo da nga koy dimbali pare di am loo koy laaj. Xam nga, loolu day xaw a métti si ñun daal, wax dëgg Yàlla. Waaw. Dama li ma comme affaire Conakry bi, ah, man li ma doon gën a gis, bu dee Macky Sall moom bëgg na suñu pêcheurs yi tey di dugg ci zone boobu noonu, ah, na leen yombalal wàllu kayit yi, na leen koy yombalal licence yi, xam nga, ñoom ñu mën di dugg ci zone boobu, xam nga, valable fépp. Mais bu ñu valable tey, bu ñu jógee zone jàmm tam, bu leen jàppee dañ leen fay téye.
Loolu la, parce que gis nañ ni wala seen famille ñooy sonn, ndax fay jox laaj nañ leen 3 millions bateau bu nekk. Léegi bool boo ko multiplier par 12 bateau yu ñu jàpp, léegi mu nekk 36 millions.
36 millions.
Waaw, léegi koo xamante ne da nga.
Da ngay jóge ko daanu. Da ngay jóge ko daanu. Koo xam da ngay jóge ko daanu. Ah, koo xam ne yow loo pour loo lekk ngay wut pour dem joxe sa famille, ñu laaj la 3 millions, sa famille dañoo am 3 millions? Amuñu ko, amuñu 3 millions yu ñu fayale kenn, wax dëgg Yàlla.
Ah, mën nañoo ne ñàkk moo tax ngeen di wuti loolu noonu, waaye ngeen dem ñu leen di gën a métti loolu tamit beneen problème la.
Problème yi ñu am yëpp, bateau chinois yi ak yii ñooñu ko teg, ñoom ñooñu ko teg, parce que licence, seen licence dafay jeex, ñu signé baatal leen licence. Pour lan? Ñoom lan moo tax mënuñu yem seen zone, ñu yem seen dëkk, ñu bàyyi nag ñun fi nga xam ne mooy suñu zone, ñun fii lañ am. Ah, mais yow xoolal, imaginer tey ji ñun bu ñu daan dem xëy di dem 3000 essence moom lañ daan jënd fii, wala 2000 essence, dem fi ñu bëgg a dem ñëwaat. Léegi pour ñu dem fi ñu bëgg a dem, il faut ñu jënd ay 15 000 essence wala 20 000 essence. Pour lan? Te yow soo teeree doo gagné 20 000. Ah, dafa metti, dafa metti, mais loolu la Macky Sall moo ñu ko teg. Ah, merci.